Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi di SDTV. Tey ñu ñëw ak yéen ci benn xew-xew bu fi xewoon ci jamono yi wees, juróon fi coow lu bari. Comme ni ñu ko waxee ci suñu ndorteel, juróon na fi coow lu bari fii ci Sénégal ci ay fan yu ñu génn, rawatina ci réseaux sociaux yi. Ab vidéo bu doon tasaaroo fu nekk.
Wota faw min huunde ko min kattanta. Muñan min, njaafoɗaa min, njurmoɗaa min, paaboɗaa min he ɓee yimɓe saay-saayooɓe. Aan joomi amen, bila njippinɗaa nelu maa ngu he Sayku Alhasan Mbakke Ruuhu. Mbiɗon njaɓi, mbiɗon kooli, wattu min he ceettantoɓe goonga Allah. Saay-saayooɓe eɓe peeja Allah mo feeja, kono feere Allah nde wuur.
Di wane ab imaam bu doon jiite mbooloo ci julli, waaye loolu waralul coow li de. Li ko waral kay mooy julli googee saaru alxuraan yi lañ doon tari ci kàllamay pulaar. Loole di guléet fii ci Sénégal, ba tax mu jaaxaloon ñu bari ci askan wi.
Ndax yonent bi mooy yonent bi mujj ci yonent yi. Est-ce que xam nga li ma la?
Man maa leen jàngaloon lii, maa leen wax lii, maa leen wax lii. Su ma demaatoon ba àdduna bi dem bay tukki, ngeen gisaat ma, ma ñëwaat taxawaat ne leen lii maa leen ko waxoon, waaye du loolu. Bu yeboo ngeen bañ a gëmati diine lislaam.
Ah, loolu de li ñu ko jàngate mooy alxuraan moom bu ko suñu borom wàccee moom benn la, du ñaar.
Ma wax la benn affaire: on ne peut pas être un gardien de l'enfer et mourir de froid. Ce serait trop paradoxal.
Ca noonee la ñenn ci boroom xam-xam yi dal di yëkkati ay kàddu, doon woote sax ne jot nañu dakkal lu nu mel.
Loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax. Te képp koo xam ne yaa ngi ci diine lislaam bi, war nañ jóg dal si ñooy, rëq seen digg ak fu muntu nekk, dal seen kaw, ñu yemale fi seen mbiri seytaane yi, parce que li mbiru seytaane la.
Ashratu saa wala axiru zaman, maanaam ay tegtal ci balaa àddina di tukki, yoo xam ne bu feeñee ñu xam ne àddinaa ngi waaj tukki. Bokk na ci li mu jàngale ci ay xadisam ne dana bëri ñoo xam ne dañuy woote lu dul dëgg, ay nit yu réer ba pare di réeral nit ñi. Waxoon na ko lu dul jeex du xaaj ci ay xadis, wax na ko te it histoire feeñal na ko. Non seulement Yonent bi sallam waxoon na ko, mais même boo demee ci téere yi jiitu, boo demee tey ci Injil, di nga fekk ay waxu Jésus, Isa ibn Maryam, muy wax ne dina am ñuy ñëw sama gannaaw di woote woo sama tur, te li ñuy woote yëpp dara du ci dëgg. Kon loolu yonent yëpp, daanaka yonent yëpp wax nañu seeni xeet ne na ngeen moytu les faux prophètes, ñi nga xam ne dañuy woote nubuwa, woote ni Yàlla dafa wax ak ñoom, ak ñiy woote sax risaala, Yàlla dafa wàcce téere ci ñoom, nangam ak nangam. Ba comboxtalu fitna bi fan lay doon? Mooy bu Masiixu Dajjal egse. Masiixu Dajjal moom la ñuy wax l'antéchrist, le faux messie. Kooku nag moom bu ñëwee, moom day woote sax ne Yàlla la, di def ay lu mel ne ay kéemaan, ñu bari topp ko. Kon loolu leer na ci textu l'islam yi que dina am. Kon li am ci Sénégal benn phénomène la rek. Am na benn secte bu ñuy wax Ahmadiyya bu nekk Pakistan, ay millions nit la am. Li ñuy làkk anglais moo tax bëriwuñ Sénégal, mais bëri nañ Gambie, Nigéria, Angleterre, États-Unis. Ki ko jiite Ghulam Ahmad, kooku day woote ni moom mooy Isa bu dellu si, day woote tamit ne moom mooy Mahdi, day woote tamit ne moom mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xoola boole ñett yooyu yëpp di ko woote. Buñ ko nee nubuwa bi tëj na, xaatamu nabi ni ko alquran waxe, mu ne niñ ko comprendre moo baaxul. Bon, livre boppam, il faut ñu xool nuñ koy déggee, parce que man sax laajte naa ko, parce que maa ngi dajale ay information. Est-ce que alquran bi ñu xam mu nekk làkku arab, wàcc yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Jibril wàcce ko ci moom, ñu bind ko ba ñëpp xam alquran boobu lan la, mokkal ko, bind ko. Waa ji moom, est-ce que téere bi mu yore alquran boobu la jël firi ko, traduire ko ci pulaar, wala est-ce que dafa am benn téere bu mu yore bu ñu bind ci pulaar ne Yàllaa ko wàcce ci moom? Loolu ba tey xaw na ma des leer, mais man ñi ma ko laajte te ne xam nañ mbir mi, dañu ne déedéet, alquran bii la jël traduire ko ci pulaar. Lépp loo traduire nag nekkatul alquran.
Muy Musaylimatul Kazaab. Yonent bee ci dolli Kazaab, ba mu ko bindee ne ko man yonent laa, daf ko ne yaa mën a fen. Yàlla ne ko bul xuloog moom, du maa ko yónni. Laaj ko ana alxuraan bu ma ko jox, na la ko wan bu mel ni sa alxuraan. Mu wax ko ko, mu ne pat. Woo benn waay ne ko waa sa waay, mokkal nga dara ci alxuraan yi Yàlla jox yonent bi? Mu ne ko ban saar la? Mu ne ko wa naaziaati xarxan.
Musaylima soppi jàngin ba. Wa taaxinaati taxnan wala aajinaati ajnan wal xaabisaati xabsan. Sadaqallaahu al-aziim. Yàlla ne ko yaa mën a fen. Loolu koy waxuma ko. Maa ngi waat ci jigéen ñi wal dugub ja. Bañ ko walee ba pare maa ngi waat ca seen mooñ nga. Bañ mooñee ba pare maa ngi waat ca cere gañ ko def, cere ja neex lool. Ne ko Yàlla yaa ko, Yàlla ne ko waxoo dëgg, yaa bëgg lekk rek.
Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi fare fële ca l'Observateur, doon xamle ne kuréel boobee ñu duppee Mbàkke Ruu, kii di Alassane Ba moo ko sampoon depuis 1990. Alassane Ba moomee mas nay jël ab taawam ci bésub Tabaski dal di koy faat, àndoon ca ak waa dëkk ba. At ba ca toftal mu bëggoon a jaar ak ka topp ca taaw ba fu mu jaaroon ak magam, waaye mbir yi dal di wëlbatiku ba doom joojee moo ko mujj faat. At yi di dox, jamono di dox, ba ci ren ñu gis ab vidéo buy circuler ci réseaux sociaux yi mu jaaxal ñu bari. Waaye nag bi ñu teewloo ki jëf-jëf ju nu mel, kàddu yi la dal di yëkkati. Waaw, man sax dama gis ni dëkk boo xam ne kenn du ci julli, kër goo xam ne kenn du ci julli, ak kàllaama goo xam ne kenn du ci julli, ñoom ñëpp bokk yam. Te it jamono dem na ba toll foo xam ne kenn ku ci nekk kàllaama ba nga nàmp war nga cee mën a julli. Dem na sax ba suñu jiitu réew, ñoom itamit war nañuy mën a doxal seen dëkk ci kàllaama yi ñu nàmp. Loolu dara nekku ci. Di xamle it ne jamono yile kenn ku ci nekk war naa waare di jàng di tari di julli ci kàllaama gi nga xam ne moom la nàmp. Man ma samp ab laaj, lu nu mel lislaam nangu na ko waaw wala déet?
Du dagan abadan, alquran la ñuy jullee. Donc moo tax ma ne woon nañ seet bu fekkee ni téere bi mu yore du sax alquran bi ñu xam, kon kooku moom sax kéefër la, kooku jarul sax ñuy laaj atteem ak nangam nangam, parce que jullit moom ku yore leneen lu dul alquran di ci jaamu Yàlla naan Yàlla ko wàcc ci yow, réglé nañ sa problème. Mais bu fekkee ne dafa ne alquran bii la yore waaye daf ko firi wala daf ko traduire ci pulaar, moo xam anglais moo xam français, làkk bu mu mën a doon, boo ko xasee ba traduire nekkatul alquran, nekkatul alquran tamit buñ mën a jaamoo Yàlla di ko jullee. Kon loolu ci boppam réer la ak réeral nit ñi. Kaaba googu tam mu def ci dëkkam, mu sanc foofu. Kon loolu mooy kon weddina alquran bi nga xam ni wax nañu ne kaaba gi ñu xam mooy bi yonent Yàlla Ibrahima sanc ak Ismaïl. Alquran wax ko ba mu leer, wa is yarfau Ibrahimu alqawaida min al bayt, ak yeneen ay yu dul jeex, daal ne su ngeen di julli na ngeen jublu ci kaaba. Kon kaaba du pour rek wër ko, waaye fa la jullit yëpp di jublu pour julli. Kon kii su amee kaaba ci dëkkam, loolu mooy kon nañu dumooyu kaaba bi ñu xam ñun, jublu ci kaaba seytaane boobu moom mu teg. Kon loolu tamit weddi la.
Ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ngir indi ak leeral ci askan wi nga xam ne jaaxaloon na leen lool, ndax kat day guleet ba lislaam sampoo ba léegi kuy làkk weneen làkk wudul arab di julli ak a nodd. Kàddu yi yëkkati woon na ko ngir indi ak leeral ci jëf du nu mel, waaye jàpp nañ ne dina yëkkati waat coow bés bu ci askan wi jotee.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii lañ leen indiloon ci seen chaîne bii di SDTV, di leen jox dig daje ci yeneen i xew-xew.